Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi diin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp tawfiq àdduna ak alaxira. Suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk jullit ñi, mbokki auditeur ak auditrice yóbbalu suba si, noo ngi leen di nuyu bu baax te di am mbégte ak contentement ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci yóbbalu suba si, fajar gu jot ba mu des dimanche ak samedi. Alhamdulillah, noppi nañ, mbokk jullit ñi, ci suñ bunt yi ñu tàmbale woon boobu ak ba léegi. Depuis bu ñu jógee ci jeexal suratul Qasas, dugg nañ ci pexe seytaane ngir sànk doomu aadama. Alhamdulillah, ba noppi ca. Kon démb lundi bi nag dañoo xawoon a pause ngir waajal bunt bu bees bi nga xam ne ci lañu bëgg a dugg. Bunt boobu nag, mbokk jullit ñi, mooy tafsir suratul Kahfi. Saar bi tudd suratul Kahfi di surat numéro 18 ci Alquranul Karim. Insha rabbu samawati wal ard, moom lan bëgg tafsir, firim fànce ci sun kemtulaayu kàttan. Saar wi nag, mbokk jullit ñi, am na ay ngëneel. Aaya yi moo ngi tolloog 110 aaya, muy 110 aaya. Saar wi, mbokk jullit ñi, saaru Màkka la. Saar wi saaru Màkka la, maanaam Màkka la wàcce. Saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na képp ku ko jàng bésu àjjuma, borom bi tabaaraka wa taala dina remplir say fan, maanaam Yàlla dina defal leer gu dox sa diggante ak beneen jeneen àjjuma ji. Saar la wu baax a jàng àjjuma. Saar la woo xam ne sunnaal nañ ko jullit bi di ko jàng bésu àjjuma. Soo ko mënta jàng sax, nga koy déglu bokk, am yéene yi soo ko mënoon jàng dinga ko jàng. Mbokk jullit ñi, saar wi borom bi tabaaraka wa taala da ciy traité ay yëf yu baree bari. Tudde nañ saar wi suratul Kahfi ngir li mu rot ci biir saar wi histoire asxaabul kahfi. Waaw, ñooñee nekkoon ay ndaw yu sacrifié woon lépp luñ am ngir topp Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla tudd seeni mbir ci saar wi. Saar wi, suñ boroom tabaaraka wa taala it nettali na ci histoire yonentu Yàlla Muusa ak Xudar. Xudar wala Xadir, boo ci wax baax na. Am na ñuy fatxa xaaba, daldi damma daaji, daldi kasra daaji. Am ñuy damma xaaji, fatxa daaja. Bu ko defee ñenn ñi ne Xudar, ñenn ñi ne Xadir. Waaye daal boo ci wax rek baax na, incha Allah.
Kon histoire yonentu Yàlla Muusa ak jaamu Yàlla boobee wala ak mbindeefum Yàlla moomee tudd Xudar, Yàlla subhaanahu wa taala nettali na seenu mbir fii ci Alquranul Karim ci saar wi. Waaye saar wi it moo ngi traité it Muusa encore ak xaleem boobee mu àndoon ci géej ga di tukki. Waaye saar wi it suñ Borom subhaanahu wa taala moo ngi cay nettali histoire buur boobee nga xam ne moom moo jiite woon àdduna ndar kepp. Waaw, buur boobee moom moo jiite woon àdduna ndar kepp. Suñ Borom subhaanahu wa taala it moo ngi nettali histoire bi ci saar wi. Borom bi tabaaraka wa taala it nettali na ci saar wi histoire gaa yooyee yoroon seen ñaari tool yee muy asxaabul janna. Waaw, Borom bi tabaaraka wa taala moo ngi nettali asxaabul jannatayn, ñoo ngi nettali seen histoire tamit ci li nga xam ne moom mooy saar wi. Kon daal mbokk jullit ñi, saar la woo xamante ne nii suñu Borom subhaanahu wa taala nettali na ci ay histoire yu bare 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 bari. Bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala, bu ngeen ñu toppee, dinañ góorgóorlu suñu kemtulaayu kàttan daal di dikk ak yéen benn par benn, insha rabbu samawati wal ard, bu ñu Yàlla bàyyee ñu dund ba boobee. Saar wi nag Borom bi tabaaraka wa taala moo ngi ko tëjee histoire Zil Qarnayn. Zil Qarnayn ab buur la woon boo xam ne jiite ne àdduna ndar kepp. Borom bi tabaaraka wa taala tëjee histoire am li nga xam ne mooy saar wi. Moom it histoire am wax dëgg am na ay jàngat yu rëy yu ci ne yoo xam ne jullit bu nekk mat na koo xam ngir mu yokk ko ay njëriñ. Kon mbokk jullit ñi, nii ñu ko waxee, loole moo tënk, moo résumé saar wi. Bu paasee lool nag, ay ndénkaane ak ay orientation, ay digle ak ay tere yoo xam ne ak ay information yoo xam ne Borom bi tabaaraka taala wax na ko ci biir saar wi, nga xam ne jullit bu ne war na góorgóorlu man koo xam. Kon bu ngeen ñu toppee ci kàttanu Yàlla, Borom bi tabaaraka taala ci mbaaxam bàyyi ñu ñuy dund, yokk sunuy fan ñuy dund, mu maye ñu, sàmmal ñu suñu wér gu yaram, defal ñu tawfiq, incha Allah dinañu topp ak yéen saar bi aaya par aaya, aaya par aaya, aaya par aaya, ba keroog ñuy egg ci 110e aaya ba, incha Allah. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di waxe rek, noo ngi am mbégte ak contentement bu baax ci yéen ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi suivre Yóbbalu Suba Si di ko topp, noo ngi am ci yow mbégte ak contentement te di la ñaanal boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Noone it lañuy sàkkoo seenuk ñaan, noone it lañuy sàkkoo seenuk ñaan ak seenuk tolérance ci ki nga xam ne moom mooy wax wax ji, di wax ak ay nit yoo gisut, yoo xamut, mbooloo moo xam ne ñoo ngi lay déglu, ngay wax ak ñoom. Ñenn ñi xam nga leen, ñenn ñi xamoo leen, ñenn ñi gis nga leen, ñenn ñi gisoo leen, ñenn ñi mën ngaa bañ a bokk ak ñoom sax gis-gis bi ngay waxee. Loolu day xaw a léeg-léeg du ñàkk nit ki wax loo xam ne ak njuumte lay doon ci moom xëy na. Loolee lépp day laaj ak yaatu dënn, laajug acceptation, laajug jéggale, jéllale, tey maanaam te amuk maanaam yéene gu rafet. Ndax kat képp kuy wax ci lislaam, jàpp naa ne jubluwoo ci lu payuk suñu Borom subhaanahu wa taala ak ngërmaane suñu Borom subhaanahu wa taala, ak xëy na muccal nit ñi, muccal nit ñi, yóbbu leen ci loo xam ne ëllëg seenu texe àdduna ak àllaaxira dacaane. Kon incha Allah lii ab introduction la woon boo xam ne dañ ne woon faw ñu def ko, waajale ko li nga xam ne mooy saar wii di Suratul Kahfi. Saar wii di Suratul Kahfi, maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu jàng saar wi, jàng saar wi bu baax baax a baax. Bu fekkee ne xëy na mënoo di ko jàng Comme di ko tiim nii, di ko wax, di ko jàng. Bu dee mënoo ko àjjuma ju jot, dee ko déglu, téléchargé ko ci internet bi, di ko déglu, di déglu suratul ka àjjuma ju jot, taal ko sa biir kër, toog di ko déglu, wala nga nekk sa liggéey di ko déglu, wala nga def ko sa téléphone, branché say écouteur di ko déglu. Saar bu baax la, yonent bi alayhi salaatu salaam santaane ñu koy jàng bésub àjjuma wala guddi àjjuma, guddi àjjuma ba wala jouru àjjuma ba timis ba fa la yem. Maanaam guddi àjjuma gi la tàmbalee, timis bu xësee ba jot ci weeru jeudi, maanaam ci jeudi, bésu jeudi, bu timis xësee ba jot ci guddi àjjuma dugg na ba keroog timis ca àjjuma, àjjuma ci timis fa la yem. Waxtu yooyu yëpp, waxtu woo ci jàng saar wi rek baax na. Jàng ga nag moom la yonent bi alayhi salaatu salaam santaane, moom la santaane. Waaye nag njort nañ ne boo koy déglu te amoon yéene di ko jàng te mënuloo ko, tey góorgóorlu di ko jàng tamit, di ko jàngantu, di góorgóorlu ngir man ko, suñ borom tabaaraka taala yermaan yaatu na, yaatu na yërmande lool, yaatu na ak yërmande lool. Te alquran tamit Yàlla tabaaraka taala dafa digle ñu koy jàng, digle it ñu koy déglu. Waaw, lépp ñëw na, digle na ñu koy jàng, digle na ñu koy déglu. Waaw, kon xëy na ñaar yëpp mën nga caa am yërmande ak tawfiq ak suñ borom subhaanahu wa taala. Kon bokk jullit ñi, nan teg suñ baaraam fii ba ëllëg inchaa rabbu samawati wal ard, ñu tàmbali saar wi inchaa allah. Kon yal na nu Yàlla defal tawfiq, defal ñu jàmm, aar ñu, sàmm ñu, may ñu ak wérgu yaram, may ko sunu njaboot ak mbooleem doomi aadama yi. Yal nañu Yàlla dëgëral ci lislaam, jéggal ñu suñuy bàkkaar, yërëm ñu àdduna ak alaxira. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum.